Décoré ko ko. Mbokk yi, ñu tàcc bu baax waay, ñu tàcc bu baax bu baax a baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñi ngi fii ci Grand Théâtre. Li ñu fi indi nag mooy yaatal mbindum alxuraanu karim ak waa C3S, ndax alxuraan xam ngeen ne li koy téye gannaaw mokkal mooy beqi bind. Tey ñi fi gën a téye seen alxuraan dem ba yàgg te fàttewuñ ko mooy ñi nga xam ne dañ koo beqi ba noppi bind ko. Tey kooku la ñuy xool kan moo war a gagné concours bi. Tey nag di ngeen fi gis lu nekk, di ngeen fi gis sax ay silmaxa yuy bind alxuraanul karim. Xam naa loolu moom lu jafe la te di ngeen ko fi gis tey ak ay muuma yuy bind alxuraan. Tey ngeen kontaan, ànd leen ak man ñu xool loolu mbokk yi. Kaa leen jëm Assane, topp ma ñu def kaa yow ñëwal rek. Mbokk yi, mbooloo mu takku mi ci biir Grand Théâtre nga gis njabootuk Serigne Fallou gi noonu ñu toog, nga xam ne leen rek moo leen fi tax a ñëw mooy alxuraanul karim. Concours yaatal mbindum alxuraan ak waa C3S ci njiitalu Serigne Seck, nga gis ko mu toog noonu ak ñaari wóola réew mi, Serigne Ousmane Gueye ak Imam Cheikh Gueye. Concours bi nag lenn rek moo ko tax a jóg, mooy dooleel alxuraan fii ci Sénégal, rawatina mbindum alxuraan, ndax mbindkat day cosaan ci njàngum alxuraan. Gis nga ko noonu ñu exposé mbindum mag ña ngir xale yi mën ci di roy jamono ju nekk, ndax alxuraanul karim bokk na ci liy tax doo ko gaaw a fàtte, mooy ginnaaw ba nga ko mokkalee nga beqi ko bind ko. Gis ngeen mbindu mag ñi noonu, am na fi mbind moo xam ne mooy kaamil bi Serigne Mbacke Kajoor bindoon te Serigne Touba sax maas ko. Am fi mbind yoo xam ne am na 159 ans. Bis bi nag ñi ngi ko dara jaale Serigne Mañaaw Sylla ngir mënam alxuraanul karim, waaye Serigne Samba Diagne Ndar mooy invité d'honneur bi. Moom tamit ku wax alxuraan ci Sénégal sa xel dina dem ci moom ngir mbindam mu sell. Rakkam ji sax mi ngi noonu toog.
ثم دنا فتدلى.
Waa concours yaatal mbindu alxuraan ci njiital Serigne Fallou Seck wan nañ ñu fi xeetu bind yu wuute ci Sénégal ak ñeneen sax ñoo xam duñu ay sénégalais. Serigne Amdi Diop mi xam ngeen ko, moom mënul wax waaye nii la mën a bind alxuraan. Kii moom du sénégalais waaye gis ngeen ko mbind mu rafet mi mu bind ak ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu ci bind ci wàllum lislaam. Soxna si xàmmee ngeen ko bu baax a baax. Lii yëpp nag ngir dooleel bindum alxuraan fii ci Sénégal. Waaye li gën a yéem nit ñi nag mooy silmaxa yi toog ba pare di bind alxuraanul karim ci wàllum baraay moo jaaxal ñëpp, bégal ñëpp ñi nga xam ne toog nañ fa. Kon nag lii mi ngi wane ba tey ne effort rek la Yàlla di xaar ci jàmm moo la ciy jàppale. Allahu akbar. Mbooloo mi nag foo ko takk weesu na ko, fu nekk jóge nañ fa ci Sénégal ñëw teewa jotaay bii.
وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا.
Jàmbaar yi nag ñoo séqoon jongante bi, moo am ay góor am ay jigéen, kenn ku ci nekk tamit concours bi jox na la 500 000. Waaye gannaaw bañ ko càmbaree ba xool résultat yi nii la tëddee. Kii mooy Mohamed Silane, jël troisième place bi am 6 millions. Loolu ngay gis ci ginnaaw mooy li mu bind, macha Allah. Kii nag mooy Serigne Fallou Ndiaye, moo jël ñaareelu place bi am 6 millions 500. Loolu nga gis ci ginnaaw moom la bind, subhanallah. Serigne Saliou Diop mii nag moo jël première place bi, moom ñu jox ko 7 millions. Lii nag nekk sagub Sénégal gépp, na ko ñëpp sagoo barki alxuraan.
Góor bul daanu jël. Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou moo la ko solal.
Allahu akbar.
Manto maa ngi noonu itam. Manto ngi noonu it mu ngi ko war a solal. Décoré ko ko. Mbokk yi, ñu tàcc bu baax waay, ñu tàcc bu baax bu baax a baax a baax.
Njëriñu concours bi nag mi ngi tàmbalee feeñ, ndax téere Yaasin bii ngeen di gis, ki ko bind bokkoon na ci concours bi. Gannaaw boobu nag la ko waa C3S jël ngir bind kaamil boo xam ni dañ koy teg ci rasmu osmaani, muy bind mu wér. Ñu ngi nii nag tàmbalee ci Yaasin, moom nag dañ koy maye gratuit, kenn du ko jaay. Kon soo ci bëggee demal ci C3S bi la gën a jege ñu may la benn. Partager vidéo bi ngir Yàlla.